Lu koy causé maa ay jafe-jafe yi fi amoon, parce que quand bu Ndeye Khady Ndiaye, bu ñu ko tuddee, suñu xel dafay dem si Adji Sarr, suñu xel dafay dem si d'une part Macky Sall, parce que moom moo nekk si gestion am la. Madiambal Diagne day ñëwaat ci mbir mi. Est-ce que jàppal itam ñoom ci li muy dund nii am nañ ci part de responsabilité?
Mais bien sûr, loolu bëggoon naa ko wax sax, xam naa dama doon bàyyi ba si kanam doog ko andi. Mais lépp lu dal Ndeye Khady tey, Ouzin, ma wax la ko si Jàllale TV bii, lépp lu dal Ndeye Khady tey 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 tey, Macky Sall du si génne, Madiambal Diagne du si génn, ki nga xamante ne moo nekkoon actrice bi nangoo liggéey le sale boulot muy Adji Sarr. Ñett ñooñu tey jii, lu ko métti tey rek ak lu ko dal rek ñooma, parce que amaana tey jii buñ ko bàyyi woon tranquille, amaana duñu accès fii, surtout ndey ji bi la ji ñaar ñi, parce que ñoom ñëpp nekkatuñu sax si réew mi. Ñett ñi mel ni ñu loolu moo koy prouver, du dëgg. Lépp lu ko dal, ñett ñooñu ma lim la, sans autant que am na ñeneen ñu nekk dans l'ombre, am na ñeneen ñoo xamante mën nañ leen tudd, mais ñett ñooñu, ah, lu ji njaag rek ñooy njaag. Madiambal dafa nekk koo xamante ne manipulateur la, kàddoom la am, journalam la am, mën na xëy du jour au lendemain sos loo xamante ne boo ko liiree sax yow mën nga fi yam, ndax ay sos moom noonu la mel, noonu la ko Yàlla bindee. Te loolu sax mën naa wax ne ku mel noonu rek Yàlla dalaa toroxal, man loolu laa ko jàppee.
Parce que Ndeye Khady Ndiaye dafa ubbi woon boutique Kër Massar cosmétique, ñëw ubbi fi nga xamante ni moom mooy Yoof, su ma jumul Yoof la, man ñëwoon naa fa, Ngor, voilà. Bi mu ñëwee Ngor ubbi fa tamit cosmétique, Madiambal Diagne def benn entretien ni Sweet Beauté ubbi waat nañ ko, ñu ngay tàmbaliwaat liggéey ba. Ba ila man dama ñëwoon fu def foofu sax émission ak yow, su ma jumul ci période boobu. Loolu est-ce que du genre acharnement ci la personne, d'autant plus que am na lu muy jot a dund ba pare nga tegaat ci yeneen bi?
Waaw, moom lu moo mooy li ma wax rek, moom maanaam day def sale boulot, maanaam li nga naan nit ki yaa ngi ko gaañ, ah, ba pare nga bëgg koy ñëw jekkali si jigéen. Ah, keroog bu muy sos loolu, man dama ne non non, man nit nan la mënee sosee lii? Maanaam ñun ñi nga xam te dañuy nekk sa place bi guddee bëccëg, yow ñu xëy rek génne si journal bi ne comme quoi que Ndeye Khady ibbi woon na si bëti mu ngi massé. Mais man attends, yow si nga ñëwee andi sa caméra, man na la Ouzin, ndax fii gis nga fi foo xamante ne dañ fay massé lu dul lu jëm si produit cosmétique ak ay jàllaabe ak ay sac, ah, moo fa am. Donc nit ko mel noonu ba génnee wax loolu si kaa xamante ne dañ ko considéré comme am un grand journaliste, chaque jour muy wax ay contre vérité loo xamante ne xibaar yoo xamante ne nit bu ko déggee sax mën na si jëlee sax, comme ni ma ko waxee léegi, am si malaise. Ah, donc moom man manuma ko qualifier quoi.
Am na responsabilité ci.
Mais bien sûr.
Ci faral di dal ji dal Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw, am na si responsabilité, parce que ndey jigéen la te am na mental bu fort, donte ne nag léeg-léeg, comme ni ma ko waxee léegi, bopp bi day métti lool, des fois yaram bi métti wala yaram bi di neewi, comme ni ma ko waxee léegi, jékki-jékki bakkan bi di génne deret, xam nga. Mais loolu lan moo ko loo xamante ne amul woon.
Mosu ko woon dal quoi.
Mosu koo dal, mosu koo dal. Ëmbam bi mu jëlee si jafe-jafe, Yàlla def na bien sûr xale bi juddu na, kenn ki ñëwul, mu nekkoon ay seex, loolu jaruñu si ñëw parce que moom nettali na ko boppam. Donc loolu yëpp moo commencé di am nànk-nànk, di feeñ, di feeñ, di feeñ, ba day dem benn moment rek dootul mënati, maanaam day bàyyi, du ko attan. Donc moo tax ñun dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndëgër laay, Yàlla may ko ndëgër laay, mu mën a dékku mbir mi, parce que métti na.
Parfois aussi ñu ngi dégg ci xibaar ni léeg-léeg aussi day ngeen di waxtaan ba mu yàgg rek mu absenté, change de sujet, nekk si leneen. Est-ce que jàppoo ni voilà loolu aussi ba tey ci séquelles yi la?
Waaw, si séquelles yi la, si séquelles yi la, parce que tamit wax naa ko léegi, bu doon góor sax amaana noonu lay demee. Waaw, comme tey Yàlla def na fu mu nekk nii tey ji, alhamdulilah, bu ñu xëyoon na ma def na sax, ñaanu ma ko suñu borom, man du ma bett quoi, parce que boo toogee moom jafe-jafe yu muy dund, menace yu muy jot par téléphone, sos yu muy jot par téléphone, ah, pour mu génn sax problème la. Buy génne day ànd ak jëkkëram.
Ndeye Khady Ndiaye mënul génn moom kese.
Mënul génn moom kese, buy génn day ànd ak jëkkëram. Et pourtant, ah, pouvoir bi nga xamante ne ñoo toog tey, ay jamono bi ñu nekk opposant, mu wax dëgg te Yàlla tax, tey pouvoir am, du ma ne ñoom nañ ko assurer sécurité, loolu du ma ko wax, mais sigim ñoom ñëw nañ ba am pouvoir, ah, nday ragal a génn, kon nga xam ne kooku lu moo dund nekkul la ndaw quoi. Ah, du génn, buy génn jëkkëram lay àndal.
Fu muy génn, jëkkëram lay àndal wala mu lii. Des fois sax bitig bi, bu fi individu duggee sax, bu ñu xawee xel mi xawee ñaaw nii sax, ah, day mel ni ku génn na xaaral ma ñëw, mu dem oo kenn ku ko wéttali wala jëkkëram.
Dafa dem ba dafa ragal quoi en fait. Waaye dafa des ci bopp bi. Lu ko tiital day yomb.
Voilà, day am bitig bi kenn day dugg, bu xelam dalu su moom, day mel ni rek ne xaaral ma génn am lu ma jël, am ku ma keneen ñetteel. Loolu yëpp day am. Waa nit ki dund loolu yëpp si jigéen, si jigéen, xëy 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 rek information génn comme quoi que am na malaise, mu ngi hôpital. Comprendre na patriotes yi ñu ngi leen di jaajëfal parce que gis neen compatie bi nga xamante ne am nañ ko envers elle. Xam nga, ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla yëkkatiwaat ko, xam nga, voilà.
Jëkkëram Ibrahima, naka la koy dundee moment bi? Sànq yaa ngi koy wax, déggante ngeen téléphone, man jot naa ko message ci fajar. Nan lay dundee mbir mi?
Waa, métti rek, comme diggante jëkkër ak jabar rek, lu dal sa jabar da lay métti, surtout moom nag, xam nga, ak fi ñu jot a jaar, parce que ñoom ñaar ñoo ko dundandoo, xam nga, depuis 2001, 2021 ba 2024. Comprendre na affaire bi mu amee, mais da koy dépassé parce que nelawul, nelawul depuis démb ba tey nelawul. Sax bi ñu déggee mu ne ma fu mu nekk ne damay jéem a récupérer si otom boobu la ne, xam nga, jéem a dallu, xam nga, jéem a nelaw sax benn 2 heures de temps wala 3 heures de temps pour mën a amaat tuuti relax. Donc affaire bi jëlee na ko kaw, ndaxte bi ñu ko ooyee nag ñëwal, dafa bàyyi lépp lu ma jàppoon daw ñëw, mu jël ko ñu yóbbu ko hôpital, voilà.
Voilà, mais ba nii ñuy wax ak yow, mi ngi hôpital.
Waaw, mu ngi fa ba nii may waxee ne mu ngi hôpital. Waaw, mu ngi hôpital, mais ma assuré rek ne mu ngi am tan tuuti tuuti, te loolu sax la ñuy ñaan Yàlla. Voilà, mu ngi am tan tuuti tuuti, waaw.
Gis nañ am ñu naan état bi da ko war a jàppale, gis nañ naan dañu ko war a kañotal. En fait nit ñi ñu ngi wax de bonne foi, ah, ñu ngi wax yooyu yëpp loolu.
Waaw, loolu sax baax na, ma xuus si tuuti rek lu jëm si état da ko jàppale. Xam nga, dafa am état ak li nga xamante ne day concerner nit ki en personne, du dëgg. Loolu buñ si xuusee rek, parce que bëgguñu kulunaa yi dugg si biir. Ki ma tudd léegi mooy mu jàmbal, maa ngi koy gis mu ngi bind ne waaw, état bi dafa war a jël responsabilité yóbbu ko mu faju extérieur. Billaahi, lu ma wax gëmu ko.
Kan moo wax loolu? Madiambal Diagne?
Madiambal.
Dafa def poste nii Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw, dañ ko war a génnee, état bi dafa war a jël génnee ko mu dem faju ji. Barka Seydina mu ak koor gi mu or ni Madiambal gëmul loolu, mais am na lu muy mijoté, am na lu mu bëgg a wan Sénégalais yi, parce que dafa bëgg a wan ne ah, kii de moom ñëw nañ pouvoir, gars yi seetaan ka. Comprendre nga, day jouer pour mettre en mal état bi si diggante moom ak Ndeye Khady. Te Ndeye Khady, c'est un citoyen, c'est une citoyenne comme tout le monde, du dëgg. Am na lu fi jote jàll, ñaanuñu Yàlla ñu dundati loolu. Lii nag bu xasee ba ñëw ba ñëpp naan waa naka état jàppale, loolu sax du mu si xuus, dëgg na Yàlla. Mais xam naa ne kulunaa yi ñu ngi si profito di wax naan nañ ko waaw, nañ ko yóbbu. Bu mënu kulunaa yi, Madiambal laay jiital parce que moom moo génne loolu, du dëgg. Affaire de cagnotte.
Xaaral ñu taxaw si Madiambal Diagne, nga baal ma, parce que maa ngi yam ci article bi léegi jàllale sax, d'ailleurs moo ko dugal. Ñu ngi ne moom dafa bëgg pour état bi génnee ko réew mi, dem faji ko.
Waaw, loolu moom laa la wax ni Madiambal dina gis vidéo bi, parce que xam na ma, Yàlla def na song naa ko si ay combat yu bëri, surtout lu jëm si wàllu foncier, te am nañ si ndam, du dëgg. Lu muy wax noonu gëmu ko, Ouzin. Billaahi wallaahi wa tallaahi, ak koor Yàlla gi ma woor nii, Madiambal lu muy wax naan naka état bi jël génne ko faju ko, wallaahi gëmu ko. Am na lu mu bëgg, am na lu muy mijoter, am na lu mu bëgg wan Sénégalais yi, te loolu duñ ko ko may. Ñun boog patriote yi, man bay man du ma ko may loolu. Yoonam nekku si état bu koy yóbbu wala du ko yóbbu. Bu fekkoon ne loolu li muy wax dëgg la si moom, du ko sosal di ko fenal fen wu rëy yooyu ba nit mën na si jëlee malaise. Topp Ndeye Khady guddi, topp Ndeye Khady bëccëg, di ko sosal, di ko fenal. Tey jii nga xëy naan waaw, état bi da ko war a jël yóbbu ko pour mu faju. Gëmul loolu. Manipulateur la, ah, c'est un caïman ni ma ko mën a waxee, ah, nekk na nit koo xamante ne maanaam moo boo ko wax si moo bu ñaaw rek dagan na.
Mais moom amul lu mu waxul Ndeye Khady Ndiaye ci dossier Adji Sarr, amul lu mu waxul Ndeye Khady Ndiaye. Bon, est-ce que jàppoon ne dafa dem ba jàpp ni bon, xëy na dafa nekkul woon ci dëgg, wala mu dem ba am yërmande si moom aussi, jàppoon ne xëy na li mu nekk jigéen, même bu dee ñu ngi njort ni tooñ na ko si tooñ yu bëree bëri, est-ce que jàppoon dafa dem ba bëgg a def?
Non, Ouzin, góoma loolu. Li naan ndox du bàyyi yoonam. Madiambal, li Yàlla la wax naan am na ñaa xamante ne moo ko wax yonent bi naka am na ñoo xamante ne moom moo leen kaste, maanaam moo leen kaste ba du ñu gëm dara, moo kaste seen xol ba du ñu gëm dara. Madiambal su ñooñu la bokk.
Moom suñu borom da koo kase ni mu mel noonu. Am na maanaam non seulement parce que Yàlla du tooñ, dafa mel jikko ju bon ba pare. Ah, jikko jooju Yàlla xam na ne kii moom saye moom mu kase ko nag, su ko defee dootul mën a retourner. Maanaam comme li nga wax ni dem ba am compatissement, am yërmande, amul yërmande. Tey jii ba sañoon la ñaanuma ko Yàlla Ndeye Khady waye di, parce que moom bokk na si lii essuyer seen plan, pour ne pas dire mooy numéro un bi ki nga xamante ne tey jii bu seen plan juboon si Ndeye Khady na nga ni duñ agsi fii, parce que Yàlla nag mooy dogal, Yàlla moo yor lépp. Waaye nag utiliser nañ Ndeye Khady multi-reprises pour faire couler Ousmane Sonko, maanaam pour dugal Ousmane Sonko, et réussirul. Ñooñu tey jël nguur, yow nga ne yow da nga naan état bi nañ ko jël yóbbu ko mu faju. Gëmu ko, tappalekat la, saytaane la, ah, hypocrite la, ah, saytaane la, hypocrite la. Lu muy wax gëmu si dara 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 dara. Lu mu bëgg nag duñ ko kamay ñun patriotes yi en tant que man tamit may ma daw état bi tamit du ko kamay, ndaxte ñëpp xam nañ fu mu jëm, donc duñ ko fekk si loolu. Voilà cagnotte bi.
Parce que comme li paradoxe bi ngay soulever mooy lu gën a récent mooy, c'est-à-dire que bi Ndeye Khady Ndiaye ubbee cosmétique, boutique cosmétique, moom mu ni taal naa sama oto, dem naa ba ci boutique bi, salon de massage la. Donc loolu maanaam matul sax un an. Donc bu wëlbatikoo nii nañ koo faji.
Waaw, xam nga foofu ne ma Yàlla baal, ngeen baal ma si kàddu yi, waxul dëgg. Nee na taal na otoom, ñëw na fa. Yow Isam bi nga fa ñëwee, lan laa gis en tant que journaliste?
Cosmétique laa fa gis ah.
Kon bu ne daa Waaw, bu ne daa ñëw gis fa salon de massage, kon waxul dëgg.
Boutique cosmétique quoi.
Dañu or moo tax sax du ma bëgg a yegg si baat benn bi ak respecté ñu ñuy seetaan, mais waxul dëgg, ndaxte yow bi nga ñëwee, ah, prouvé nga loolu. Après yow sax affaire bi jaaxal na la, nan la nit ab journaliste ba mel ni Madiambal la mën a waxee lii aisément te dara du ko si fekk, ba pare génne doxal ay soxlaam. Moom na lijjanti njabootam gi mu bàyyi fii te na jéem a ñibbise, dëggal boppam. Moom loolu si loolu laa xaar nga ñëw xool sa njaboot gii yaa ngi fi bàyyi sa njaboot ne mu rek daw toog foofu di manipuler, di sos, di bon, parce que am nga bëgguma yàq ma koor quoi si moom vraiment, waaw. Waaw, moom jabaram mu ngi feebar. Moom est-ce que wax na ne moom li tax lijjantiwul jabar ji ñëw foofu mu faj ka? Parce que peut-être amaana de liñ ko garder moo tax. Yow lijjanti woon dara, ngay lijjanti nit naan naka état bi jàppale. Gëmul loolu, barke Alxuraan, gëmul lu muy wax. Billaay, bu ñu ñëwee si cagnotte bi, comme parce que souligné nga ko, cagnotte bi bëgg naa si leeral tuuti, parce que buñ ne ñu jàpp.